Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi del siwaat ak yéen ci téere boobu ñuy wax Xisnul Muslim, muy téere bi nga xam ne mi ngi duppee ko tata jullit, wala li nga xam ne mooy aar ab jullit. Xam ngeen ne ñu ngi toll woon ci ñaan yi nga xam ne boo gisee loo ragal, wala ay nit yoo ñemewut, wala ngay dem ci place boo xam ne buur dafa nekk ngay ragal mu tooñ la, lu mel ni ay tribunal, ay police, ay gendarme, ay gendarmerie ak yu demee noonu, wala ay wàllu nguur nga xamante ni dañoo bari doole te dañuy tooñ, ngay ragal ñu tooñ la, wala ab noon nga dajeek moom, ñaan yii ci lañ nekkoon. Kon tey ba tey ñi ngi indi ñaan goo xam ne tamit ba tey boo ragalee ci aw nit ñu lor la, wala nga ragal aw nit, ñaan gi ngay ñaan. Xam ngeen ne ñaan gi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali woon ca xale ba ak njabarkat ba, mu histoire bu gudd boo xam ne ñu bari ci yéen jàpp naa ne mas nañ koo dégg. Waaye ñaan gi daal mooy: allahumma akfinihim bima shi'ta. Ñu baamu ko: allahumma akfinihim bima shi'ta. Loolu mooy borom bi tabaraka wa taala, maa ngi lay ñaan nga fegal ma leen ci ni mu la neexe. Xam ngeen ne borom bi tabaraka wa taala moom rek moo mën a fegal nit, moom rek moo mën a aar nit, moom rek moo mën a musal nit. Ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na Abdullah Ibnu Abbas ca xadisam bam ko ne: yaa gulaam, bokkoon na ca yam ko digaloon mooy booy dimbandiku, booy sàkku ndimbal, na nga sàkku ndimbal ci borom bi tabaraka wa taala. Kon ab jullit dafay wéeru ci borom bi tabaraka wa taala, sàkku ci moom ndimbal, ginnaaw bu mu jëlee ay sabab yi nga xamante ni moom la man, mu def fa fi kattanam yem, li ci des mu bàyyi koog buur bi tabaraka wa taala. Ndax kat amul keneen wala leneen loo xam ne mën naa aar boppam bay aar leneen. Koo fi dénk sa bopp wala loo fi dénk sa bopp rek, bis dana ñëw am lu dal ci moom loo xam ne bëggul woon mu dal ci moom. Kon mënula aar boppam, waxuma laa di aar keneen. Ki nga xam ne nag mooy borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne laa taaxuzuhu sinnatun wala nawm, moom day gëmmentu du ko jàpp, waxuma laa nalaw. Moom mi nga xamante ni bi yadihi malakuutu samawati wal ard, ci loxoom la moomeelu suuf ak asamaan nekk. Moom mi nga xam ni lépp luy dox ci kaw suuf moom moo téye ci càmbargaam, moom rek moo mën a musal nit. Kon ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci yëpp seytaane, ci bépp tooñkat, ci bépp loo xamante ni day lore, lépp loo xamante ni aw ay la bu bàyyeekoo ci yeneen i mbindeef. Kon ñu ngi leen di jox daje benn yoon incha allah, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.